Lu gën a simple, niveau bu gën a simple, bu terre à terre, mooy tontine. Nga natt ba tegg tontine. Yow tegg nga, waaye dañu ko ne nattal ñeneen ñi. Kon yow sa joie bu éphémère la. 30 secondes ngay kontaan. Ndax loolu may ñu la ko, dañ la ko lebal.
Yaa ko moom.
Ñii yaa ko moom. Léegi nag ñëw ñii ñu tëjal leen marché international. Mëntuñu fa leb. Ngeen ñëw ubbi loolu beneen après du dañ ci foog parce que c'est important, ndax ñi def tromperie, ndax manipulation bu ñu téyee, bu ñu jëlee réew mi, moom la ñu bëgg a téye réew mi. Di wër di kontaanee.
Affaire FMI lañ.
C'est seen 405 milliards yooyu nga xam ne ñoom dañoo waroon a rus. Ñu leen di léegi gis naa Pape Malick bind ci di wax ne c'est pas une première, mais man foofu intéressé ndax man du ma dugg ci ay affaire de chiffre na man Sénégal yi laay waxal. Dama ne nguur woo xam ne ba nga ñëwee ba tey dawloo nga investisseur yëpp, dawloo nga Bretton Woods, dawloo nga ñëpp. Chaque mois yaa ngi leb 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 te fayegoo benn bor, amoo lu fayee bor. Léegi nag nga nekk ci manipulation ba tey, yaa ngi ci defanteeg Macky Sall, di nekk ci jikko opposant, solo goo yëre homme d'état, yaa ngi soo ba tey yëre opposant, ngay jubilé 405 milliards, une goutte d'eau dans un pays. 405 milliards, Abou Diallo, dafa mel ne man mii nga xëy suba may
Sur un budget de 6 000 milliards.
Budget de 6 000, presque 7 000 milliards. Budget état, yow nga ni yow ndax budget ba doyut, amoo benn fonds boo jëlee, yow ngay war sa tous les jours ñun ñooy nelaw, ñoom nelawuñu.
Ngay ut 150.
Yow ngay ut 150 milliards, ay waay yàlla jàppale la, labal la, may ñu la ko, dañ la ko lebal. Te yow 405 milliards yooyu nekkul li nga soxla, la nga soxla ëpp na ko.
Non, du lebal, yaa ngi tooñ.
Voilà, xoolal 6 000 milliards.
Emprunt obligataire.
Obligataire, oui.
Mooy waa ji day dugal xaalis.
Di pour intérêt.
Pour gagner si.
Gagner si.
Ça veut dire que.
Du may.
Te du leb, du leb normal.
Waaw, dama ne n'importe quel escroc.
Mooy ñi
Mooy kii la rek ni ñu ko waxatee mooy.
Yaa ngi dégg.
Prêt sur gage, genre prêt kii yooyu la.
Ah.
Yooyu la prêt sur gage.
Mooy Placement la rek.
Moo tax ma la n'importe quel escroc Boo yeewoo suba teel, benn nit kese mun na ko joxe.
Genre placement la rek ak créance.
Kese.
Mais tas ko si ay nit.
Pour que
Mais xam nga ñi xamuñu luy haute finance.
Non, xamuñu ko.
Ba pare. Ba pare Bàyyi ma yokkal la si.
Forme boobu baaxul.
Ñëwal.
Yéen yéenee ne dëkk bi c'est pas crédible.
Oui.
Dañuy falsifier ay chiffres.
Pays en ruine.
FMI mu ne leen ñun de balaa ñu fiy dugal suñu dërëm, ngeen leeral ñu.
Mais loolu la FMI wax.
Ngeen ne emprunt obligataire. Waaye ñooñu dof nañu, maanaam ñi dugal seen xaalis.
Waaw.
Ñoom dof nañu bay jël seen xaalis du ko dugal dans un pays où les chiffres sont falsifiés. Ñii Pape Malick Ndour wax na ko démb. Nee na leen da ngeen di yeewu suba teel rek dégg leen ñu ne def nañ ko, am nañ ci temps, c'est faux.
Dëgg la, pas mal wax na ko.
Wax na ko démb.
Expliqué na ko.
Balaa ñoom ñuy génn xoolal. Mais comme que ñoom yooyu moo leen neex, yeewu suba teel jox ko say officine, maanaam di bàkkoo lekk.
Di bàkkoo, man mosuma gis loolu.
C'est-à-dire yow boo demee ba bay rangi banque naan sarax leen ma ngir yàlla ngeen lebal ma, mooy tu es dans des difficultés.
Wallaay. Yaa ngi presque ci banqueroute.
Waaw.
Presque au bord de la banque.
Waaw, léegi nag man xam nga man Club de Paris, man sama wax du varié. Sama waxu démb mooy sama waxu tey. Idrissa Seck daa jógee Club de Paris ne temps laa andi, ma ne ko Idrissa Seck bu ñu fontoo.
Yaa ngi yokkal ay bor.
Waaw, mu ne waaw, ma ne ko lii dem lebi. Maanaam jël sa kër buy jar 200 millions, hypothèque ko 400 millions, loolu du kii de.
Non, te et puis jamono ba xam Jamono ba xam duudu ñoom ñu ngi jooy endettement.
Loolu du ndam de. Exactement.
Ñoom ñu ngi wax ay waxu problème dette, ay maanaam ay dette intérêt, dette cachée, dette nii. Yow nga yow tous les mois ba nga fi nekkee ba tey yaa ngi wër di.
Lan lañ fi defagum? Ñaari eurobond.
Waaw, te ba tey kenn xamul.
Ak emprunt obligataire.
Am te xool emprunt obligataire ak garaaw, ndax man gis nga ba ñuy jubilé. Duudu. Immédiatement laa woo ay économiste, laaj leen. Laaj ma ca wax, dañ ma ne ñoom économie ma ne normalement ñoom dañoo ñoom ba ñu dégg emprunt obligataire, ñoom dañoo tiit. Te ba pare emprunt obligataire bi mooy wane ne investisseurs yi du état du Sénégal la ñu wóolu, dañoo jaar ci ay cabinet. Parce que la signature du Sénégal ne presque ne vaut plus un.
Exactement.
Ndax ñoo taxaw ne pays en ruine. Ay faussaires lañu.
Emprunt Daal ña lay lebal.
Ña lay lebal ñoo si gagné.
Béninois yi, Côte Ivoirien Ñëpp dugg, Indien yi, ñëpp nga
Ñëpp dugg, ñëpp. Homme d'affaires yëpp, dóorkat yëpp dugg.
Waaw.
Yow ñoo taxaw ba pare 405 milliards.
Boo moytu sa xaalis drogue mu ngi si.
Mais Doudou, 405 milliards dans la vie d'un pays. Léegi tey bu ñëwee yooyu bu am ñu ni léegi xaaral ñun ñii nga xam ne ñooy taxaw te ñun chaque jour ma ne ñun bëriwuñu, ñun on n'est pas nombreux.
Ñoom xool luñ toll. Sëkk ak jóor. Sénégalais yi wan leen ginnaaw, kenn seetaanatu leen. Gis naa sànq ba léegi ñu ngi këppati seen sunu émission bi di tasaare. Sànq ba léegi maa ngi gis ni ñaan procureur lu muy xaar si ñu yóbbaale leen ñoom ñëpp, nañu yóbbu ñun ñëpp ba xam ndax dinañ tax ñu am jàmm.
Abou Diallo de fee jaaxalu ko. Man moom.
Procureur lu muy xaar, c'est-à-dire procureur lu muy xaar.
Est-ce que xam nga kañ lañ ma njëkk Commissariat point.
ñu ngi dagg di yóbbu. Lii wax nii gis naa léegi kenn daa tiital ne Abdou ngeen défi la te dafa dagg.
Défi, waaw.
Wala ma nga dagg émission bi, suñu émission bi de. Bi nekk en direct, ñoom fi ñu toll ñoom ñëpp ñu ngi 2500. Leer na 2000 yëpp ñoom la.
Non, ñoom ñëw, ñoom
2000 yëpp ñoom la. Xoolal ña ngay dagg di yóbbu, dagg di yóbbu. Loolu Abdou ngeen défi ne am gis naa léegi kenn ku commenté daal di ne na yóbbu ñëpp, nañ yóbbu ñun ñëpp. Waaye bu ñu yóbbu ñun ñëpp ba xam ndax dina tax mam jàmm.
Non, Nee naa la site bi
Man police point bi ñu may jël si.
Waaw, ñu dañoo faale yooyu.
CM1 laa doon def.
Bilaay.
Maa ngi toog di jouer xor, xam nga xor. Xam nga jouer xor.
Xor Meen mooy yu weex yi.
Quoi kañ.
Waaw.
Gars yi ñëw. Monsieur Doudou Coulibaly la ñuy seet, sama yaay neen mu ngi nii di foo. Ñu ko non maire bu ñu tooñaa, monsieur Doudou Coulibaly la ñuy seet. Mu ne leen mu ngi nii di foo, ñu ne ko ah bon, kii daal dañ ko par plainte, il faut ñu jëli ko. Ñoo dem ñu dugal ma ci grille CM1. Yow kooku yaakaar nga ni war nga ko mun dugal tey jii Rëbës.
CM1 ba tey.
Muy am lu muy tiit.
Non, ba pare Doudou, xam nga lu gaaw.
Non mais yéen ñii dañuy fond.
Non, dañuy fond ba pare Doudou yow Sénégal.
Ngeer moo ma si jaaxal, ngeer mii ak yow mu ragal mii, looloo ma si jaaxal. Waaye Abou Diallo moom damaa toog ma ne leen.
Non, c'est grave.
Waaye woo ngeen ci xeex ku bëgg a xeex.
Wallaay.
Ngeen yaakaar ni kii dana dem Rëbës di am du am lu muy Ngeer ma si jaaxal de, ngeer mii xamaluma ko loolu ndax mosuñu ko woo.
Ak di raf.
Yow moom
Période bi xamoo Rëbës ni mu toll.
Eh, waaw, yow tamit.
Gis nga période bi sax ñoom non, c'est-à-dire loolooy dama ne la période bii.
Non, loolu moom il faut mu filmer ko yow moom.
Non, mais période bi sax
Yaa nekk sama avocat.
Période bii.
Waaw.
Période bii man soo leen di conseil Gis nga Gis nga
Lu Doudou wax rek, ku ñu yóbbu. Médaille nga am.
Médaille.
ñi nekk fee. Gis nga depuis ñu séddale 5 milliards yi te attewuñu.
Diplôme. Oui.
Man bi ma duggee Rëbës, population bi fa ne carcérale, à l'interne ñu ngi réclamer justice. Koo fa yóbbu utal ko liggéey ci biir.
Ah waaw.
C'est-à-dire benn moment nii déjà problème mu kaso dañ ko fàtte ñoom. Ñoom xamuñu frustration yi parce que seeni militants yi nekk foofu àndoon ak ñoom xeex ci projet bi.
Ñëpp
Ñun bañ fa yegsee, militants yooyu ñoom ñoo fa nekk di réclamer injustice bi ñu dund, mooy c'est-à-dire ñu tëj ay nit pendant 2000 personnes, atte wuñ leen, libéré leen, indemniser leen.
Mais
Ñoom ñu des fa détention ñaata longue détention ñaar. Gis nga loolu moo nekk di daw nii di bax.
Mais xam nga abu lu gën a garaaw. Gis nga Non, ñoom jaruñu, ñoom duñ
C'est-à-dire pour ñoom man conseil boobu laa leen di jox. Te boo demee Rëbës yaay gën a informé, yaay ëpp.
Waaye tamit.
Te bi ci topp mooy forme bii li ñu naan ni dañuy jàpp nii ak nii naa man soxna loolu laa wax benn instant, ma ni ñoom lii moo leen jox réew mi.
Voilà.
Waaw kañ.
Merci, merci Abou.
Mais
Du xam-xam.